Désormais chaque vendredi Dieynaba Seydou Ba la ñuy àndal ci culture et peuple du monde.
Culture et peuple du monde. Tey nag ci émission bu njëkk bi, Pape Cheikh, dañoo tànn wax leen ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu jege loolu. Te duñu rëq.
Suñu dëkkandoo yi.
Waaw, suñu dëkkandoo yi, ñooñu ñooy waa Mauritanie. Mauritanie, seen culture boo koy xool dafa xaw a jege loolu ak culture u Sénégal. Mais laataa ñuy gën a xuus ci sujet bi, dañuy xool yenn image yi nga xamante ni war nañ leen ko ci culture Mauritanie. Kon avec la complicité bien sûr de Pape Samba, ñu xool image yooyu ñëw, image yooyu ñëwaat.
بشارك وجد وجال الملك السبحان واغفر لي وارحم وده وطني وادرك حيوان ديارك برات مدة وإلى متنا نار القبرة وآخرتي لا الجوار شدة وتاي الزينة وعصرة والحرية ود وولاد أحمد وزيد قرا والقرآن وناس وعرده والصحابة وسيد عدنا سيد عدنا سيد عدنا وأحمد بن زيد، يا بن زيد، يا بن زيد، يا بن زيد وأحمد بن زيد ود ودا ود ودا ود ودا ود ودا يا ود ودا ود ودا ود ودا ود ودا حق.
Suñu ay dëkkandoo lañu, ñun ay naar lañ leen tuddee, waaye fuddan mël fa ak xayma defe naa fa la fekk baax. Boo ci boolee ataaya itam am bien-être muur.
Amee dañoo xam lu baax di ko def. Ñoom ñi nga xamante ñoom ñoo dëkk Mauritanie. Mais il faut ñu comprendre d'abord seen costume yi ñuy sol, maanaam li nga xamante ni moom mooy góor ñi ak jigéen ñi lu ñuy sol, lan moo ko indi. Lu ko indi moom mooy climat bi. D'abord parce que Mauritanie dafa nekk benn dëkk bi nga xamante ni désert bi dafa bari.
Désert.
Désert.
Bëri ngelaw, bëri suuf.
Bëri ngelaw, bëri suuf. Maintenant pour mën a dénk dëkku loolu yëpp, pour mën koo dëkku, moo tax ñu sur le plan traditionnel ñuy sol yére yi nga xamante ni dina leen protéger ci tàngaay bi, dina leen protéger ci suuf si, dina leen protéger itamit ci li nga xamante moom mooy naaj bi. Loolu la ñuy wax un climat aride, professeur. Voilà, kon climat aride la ñu am. Loolu moom moo indi cosaanu kon solu naar. Góor ñi boo seetloo dañuy sol li nga xamante ni moom mooy bubu naar. Bubu naar nag boo ko gisee caaya mu nekk ci biir. Caaya bi soirel lañ koy tuddee.
Soit sarwel.
Sarwel. Xam nga lu tax ma ciy juum? Parce que démb laa koy doog xam.
Ah bon?
Ah oui.
D'accord.
Moo tax rubrique bi c'est important parce que dina la permettre li nga xamul woon nga xam ko. Dina enrichir bu baax a baax sa culture générale par rapport ak ñeneen ñi askan wi dul Sénégal.
Te ñoom seen particularité caaya day am ceinture bu lang.
Mooy ceinture cuir la.
D'accord.
Noonu lañ koy takkee, nu mu tudd geño. Noonu la de. Voilà, noonu la, noonu kon geño la bu en cuir la ñu koy takki. Te xam nga ñan ñoo ko fa dugal? Perse yi ñoom ñoo ko fa dugal. Les Perses ñoom ñoo ko dugal kon temps, parce que ñoom seen caaya yi ni ñu doon sol pantalon yi. Noonu loolu noonu lañu ko doon solee, mooy pantalon bouffant yooyu noonu. Léegi culture boobu ñoom la ñu jël, daal di koy retransformer def ko. Mais xam nga en fait ci l'islam en Mauritanie góor amul droit sol soie. Mais à l'origine ñoom seen yére yi c'était de la soie bu ñuy broder. Mais ñu ne leen l'islam dañoo ne góor du sol soie. Léegi ils ont retransformé les choses, def ko bazin ak ko coton.
D'accord, def ko coton carrément ak
Loolu dina leen permettre parce que pantalon yi nga xamante moom mooy sarouel, ngelaw dina dugg, peex mi dina dugg bu baax a baax. Donc loolu da leen doon permettre ñu nekk ci seen aise ba pare fashion. Te nag Mauritaniens yi seen aada ak seen cosaan dara du ko dindi. Ak bu ñu dëkkee sax ci dëkk yu gën a mag ci àdduna, foo dem da nga xam ne kii mauritanien la, parce que seen culture Voilà.
Parce que ñoom dañu fonk seen culture. Te mosuñu ko, duñu ko mës a dellu bàyyi ginnaaw.
Voilà, seen culture vestimentaire dañu ko daal di bëgg. Bu ñu jógee ci góor ñi, dañuy dem ci jigéen ñi. Ku ne Mauritanie sa xel lu muy dem, Mado? Melaxfa.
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 Kenn du wax mël fa, mëlax
Man avant waaw mëlax fa moom nag xulloo nañ ci ba taay mu naan ma mël fa nañuy wax. Ñu naan mëlax fa.
Melax fa.
Voilà.
Melax fa Li indi tradition bi ci góor ñi moo indi tradition boobu noonu ci jigéen ñi.
D'accord.
Jigéen bu la gën a coquette, maanaam boo yeggee ci âge adolescence, da ngay sol mëlax fa, mëlax fa, da ngay lekk mëlax fa bu rose.
Parce que moi je pense que bu dul climat bi sax, ñoom dañu Dañu waaw, yiw bi, waaw.
Yiw bi?
Voilà.
Jigéen bu mël foofu, sa cër yëpp dina muuru, oustaz.
Xam nga, Dieynaba ñëw na si léegi. Maanaam loolu mooy wane ne ñoom seen cosaan lépp ñu ngi ko tibbee si l'islam.
L'islam.
Très bien.
Col googu moom la l'islam digal jigéenu jullit itam ñu koy sol. Dégg naa ko mu wax léegi serwel. Serwel moom la arabe di tuddee sirwaal.
Sirwaal.
Sirwaal mooy pantalon en arabe.
Ah, d'accord.
Mooy serwel boobu nga wax.
Mooy pantalon yu
En arabe.
Mooy voilà.
mooy pantalon bu Waaw, moom yi Perse yi dugal. Mooy yi Perse yi dugal, tradition boobu Perse yi dugal ci biir Afrique ba ñuy bëgg noot. Waaw, léegi mëlfa bokk na ci tradition u Mauritanie, mais balaa ñuy wax ci mbiru mëlfa, dañuy dem xool d'abord nu ñu koy takkee, ndaxte loolu problématique la. Ñu xool élément wu takk mëlfa bi, ñëwaat.
Après, fais comme ça. Attacher ça.
C'est facile.
N'est-ce pas? Après, fais comme ça. Attacher comme ça. C'est bon. Après, porter comme ça.
Suddiɓe sukaaɓe liggey, ayi, ayi, c'est joli, c'est joli, yooɗi, joli.
Après, fais comme ça.
Gis nga, boo ko xoolee dafay mel ni lu simple. Mais Mado ak Mati nee nañu léegi Ah,
Yombul. Man ñàkk takk mëlfa moo tax solu ma ko.
Mënoo tey.
Parce que tey damaa naroon takk mëlfa, mais tey si suba damaa jéem jéem jéem, affaire bi mënu ma ko.
C'est vrai que waroon nga ko indi ci plateau bi, ñu def ko master class.
Déedéet, Damaa baax parce que dama koo jéem ba sonn, mënu ma ko. Dama koo jéem.
Te ñun Fii lañ ko tàmm fii.
Voilà, fii lañ koy tàmm di fii.
ci Sunu poitrine.
Voilà, mais léegi sax tailleur yi ñu ngi koy moderniser. Léegi dañ la koy defal nga xamante da nga koy sol rek, muuroo ko.
Nga koy daggal rek.
Voilà, nga muuroo ko. Mais mëlfa bi, c'était plus pour nëbb cëru ku jigéen ki, maanaam ca kaw ba ci suuf dara du feeñ. Da leen di protéger itamit ci naaj bi, protéger leen ci ngelaw gu bari gi ak tamit suuf si nga xamante ni moom moo doon jóg. Loolu moom mooy tradition bi nga xamante ni moom moo nekk ci yére Mauritanie. Mais mëlfa yi, wax naa ko, boo nekkee adolescent, sa premier melexfa, ah, rose lay nekk. Rose lay nekk parce que ñoom pour Couleur bi dafay wax.
Ah, couleur bi tam dafay wax. Très bien.
Couleur bi dafay wax, choix wu tissu yi dañuy wax. Parce que ñi nga xamante ni ñoom seen loxo jotul seen gannaaw, ñooñu mëlfa yi ñuy sol ak ñi nga xamante ni xaw nañoo aisé bokkul.
Jotul seen ginnaaw.
Ñi xaw a aisé classe sociale.
Ah, maanaam tamit dafay wane classe sociale.
Classe sociale.
Voilà, classe sociale bi, ndaxte ñu ci gën a bari, ñi am xaalis, ay mëlfa en soie la ñuy sol. Te suñu si defee en soie tam, mën nañ ci sànni tuuti broderie. Mais ñi nga xamante ni dañu ma jéggal, seen loxo yeggul seen gannaaw, ñooñu ay mëlfa yi nga xamante ni mooy mëlfa coton yi, mais ak qualité bi nga xamante ni voilà.
Parce que duñu am moyen wu jënd pièce bu cher bi quoi.
Loolu tamit di wane Voilà, loolu di wane tamit yére dafa ci classe sociale bi foofu si Mauritanie aussi dafay am. Voilà. Léegi bu ñu paree ci mëlfa yi,
Ci fu ñu jëm, fuddën bi wala?
Non, dañuy dem ci mariage bi, mais balaa may wax ci waxu mariage bi, ñu xool élément bi, après ngeen ñëw ngeen wax ma.
Xanaa mooy seen seetoo seet.
Mooy seen seetoo seet. Alors lan ngeen remarqué ci image yi, professeur?
Déjà góor ñi ak jigéen ñi bokkuñu
di ber.
Ensuite ci fond bi, c'est-à-dire ñëpp a ngi tàccu, ñëpp a ngi yëngatu ba mu des kenn. Dafa muuru. Donc ça, ensuite xale yi dañuy fekkee ceeb bi. Waaw, mais góor ñi gisuma benn góor bu tàccu, mais jigéen ñi ñoom elles sont dans la jouissance.
Mado?
Déjà seen tenue yi, je vois que couleur bu noir bi nga xamante ne moom la ñu forme toutes les femmes ak seen nurowaale yu ñuy def, ak toujours au fond ki nga xamante ne je pense que mooy seet bi ñu muur ko, et puis ñi ngi fêter quoi.
Mais Mati, jàppal ne ca Mauritanie, seet yi dañuy solo en noir.
Voilà, couleur
ça en fait. Voilà, seet yi duñu sol lu weex. Xam nga dëkk yu bari, même fii Sénégal sax, bu ñu lay marié rek, voilà, nga sol sa lu weex tàll di direeku. Mais ñoom noir la ñuy sol. Ku góor ki mooy sol lu weex wala mu sol lu bleu clair. Li ko indi mooy en Mauritanie dañoo ne la couleur noire dafay wane ne jigéenu Mauritanie dafa gëm culture am, gëm tradition am. Loolu moom moo tax ñuy habillé wu en noir. Et que ci temps yu njëkk yi ñoom dañoo rafetoon tellement, seen bëñ yi dañoo weexoon tellement, seen bët yi dañoo weexoon tellement, bu ñu solee lu weex du feeñ. Donc pour faire la différence, dañuy sol ay tenues noires seen jour mariage pour également fêter la tradition foofee ca Mauritanie. Te tenue boobu noonu ñuy sol mi ngi tudd lalex.
Lalax.
Lalax.
Lalax, d'accord.
Lalax.
Ngalax. Non, non, yow laay jéem a, yow laay damay jéem a reprendre li ngay wax.
Lalax.
Lalax, L A L A K H E L. Lalax.
D'accord, d'accord. Voilà. D'accord, c'est vrai que docteur, àdduna dafa yaatu ndekete.
Waaw, xam nga loolu la ñuy wax ne vérité d'une part, mensonge de l'autre part. Lépp luy dëgg fi lu baax, boo jéggee frontière Sénégal mën naa nekk lu ñuy tere. Donc nit ki bu ñu y a pas de culture anonyme kii unanime. Loolu moo taxoon Senghor ne nañu dem vers la civilisation de l'universel. Si waxul civilisation universelle de.
De l'universel, d'accord.
Mu ñu ne ko nan lañ koy defee, mu ne rendez-vous lay doon. Ñu ne ko ba rendez-vous, mu ne donner ak recevoir. Joxe jël. Ñu ne ko boo joxee di jël ci ñoom, mu ne bu ko defee nag adduna bépp dinañ tase foo xam ne ku ne di nga gis tuuti ci yow, keneen di ko jëfee. Donc lu weex moom ci nit ku ñuul, même ci suñu cosaan, suñu tradition, bu ñu daan am dëj lu weex la ñuy sol. Ñun weex mooy naqar ci ñun. Tubaab bi nga xam ne dafa weex, moom dafa jàpp ne lu ñuul
mooy naqar ci moom.
Ba nga xam ne ci biir français boo ko jëlee, colère noire mooy lu mer mu bon. Bile noire et cetera. Léegi ñun ñuy toppatoo tubaab bi nag, jël lu weex bu ñu amee mariage ne dañuy
jël lu blanc.
Li ñu waxtaanee sànq itam
moom moo ñëwaat si waat, voilà, c'est ce que je voulais dire.
Je félicite Dieynaba ci lu tax mu indil ñu la symbolique des couleurs.
Effectivement.
Lu ñuul mënut a nekk lu bon ci ñun parce que ñu ñuul lañ. Léegi mënuñoo am dëj ne naqar mooy lu ñuul. Ñun bu ñu amee dëj ci cosaan, boo demee ci dogon yi, bu ñu amee dëj lu weex
la lu weex la ñuy
Mais ñun est-ce que comme par exemple bu ñuy fàttaliku ci cosaan, xam nga ñun comme par exemple ñun ñëpp lu weex nañu ko sol parce que dañuy toppandoo tubaab bi. Mais ñun ci suñu cosaan ci bu njëkk bi, suñu waajur yi ñoom buñ doon sëy, yan lan couleur nañ doon privilégié? Parce que ñun ñëpp
boo demee ci saraxule yi, boo demee ci saraxule yi dañuy am couleur. Mais tukulóor yi dañuy am couleur. Waaye ñun dañoo passé woon couleur yi. Jigéen bu fekkee ne danaan sëy si, fas wa muy yéeg buñ ko xoolee xam ba xam jànq la wala du jànq. Waaw kay.
May na leen boobu.
Jërëjëf Dieynaba, fàttaliwaat mbokk yi ni di nga def daanaka tour du monde pour ñun ñuy découvrir.
Ay xanaa rek buuba jox ma njëgu avion. Njëgu billet d'avion bi.
Non, jarul ko, ambassade yaa ngi.
Professeur, bàyyi ma ma dóor waay.
Parce que yaa ngi nii indi Mauritanie te demuloo Serkem, demuloo Tabarakh Zane, demuloo Nouakchott.
Mais ay dóor la, il faut ñu yaatal affaire yi. Voilà, nañu jox billet yi comme ça ñu dem xool li nga xamante ni moom moo.
Mais di nga dem bu baax ci ambassade yi parce que bëri na ay représentation wu dëkk yi.
Incha Allah am na ñu bëri ñi nga xamante ni ñu ngi fas yéene liggéey ak ñoom. Par exemple am na waa Venezuela. Wax nañu ma ne que ñoom affaire bi da leen intéressé, donc te man bëgg naa xam quand même cosaanu Venezuela.
Je pense que c'est intéressant. Après nga demal ñu Pérou un jour. Oustaz, loo wax?